Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan. Boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mais.
Waaw, du doon yaa ngi taw di yee, fekk may nelaw nga yee ma.
Waaw, toogal ñu waaw. Borom soxna saa ngi nii.
Tapha Tine ak Balla ñoom ñaar delluwaat nañu, ñoom ñaar ñu ngi leewtoo. Tapha Tine, Balla Gaye, ñoom ñaar ñu ngi leewtoo. Attention, attention, Tapha Tine, Balla Gaye, ñoom ñaar. Balla Gaye même na waaye demul, Tapha même na waaye demul. Attention, ñoom ñaar, Tapha Tine, Balla Gaye ñu jàppante. Attention, xeex Tapha Tine, Balla Gaye. Tapha Tine fekk na téere ya sànni. Moom laa lay wax, tàggat yaram la, sport la. Wax naa la bu 5 minutes passé nga xam ni gàllaaj amu ci njëriñ, da lay protéger, mën naa tax, mën na laa musal ci bët yi, mën na laa musal ci yu bëri. Waaye bu ñu bëree 5 minutes nga xam ni làmb gàllaaj bi lay deuxième la ci. Tapha Tine, Balla Gaye, attention, ñoom ñaar. Balla Gaye, Tapha Tine bëgg na placage, Balla Gaye bañ na, rasuwaat na. Balla Gaye bañ na, rasuwaat na. Tapha Tine dóor na placage bi, Balla Gaye bañ. Balla Gaye, Tapha Tine, ñoom ñaar ku ne jàpp na sa ngemu morom. Tapha Tine am na ñaari loxo ci ngemu Balla Gaye. Tapha Tine, Balla Gaye, attention, Balla Gaye mi ngi dóor suuf, Balla Gaye ngi dóor ay bët, caxabal na ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah, doomu ci mën na sànni ndaanaan baa ngi. Balla Gaye daan na Tapha Tine, jël ba amul werante. Macha Allah, mbokk yi, ngeen gis combat am solo, boole woon ñaari ndaanaan, boole woon ñaar ñoo xamante ni seen combat ñoom ñaar ñëpp ci làmb, seen ay combat mosuñu ko seen tolluwaay moo waral ñoom ñaar ñëpp nekk nga bàyyi boole, waaye
Tapha Tine di ko encouragé, nit ku baax la. Di nuyu Gris Bordeaux, Ama Baldé. Bi ma ñëwee rek mën naa wax ci Moustapha Tine, mais ba ma gisee fi mu toog, maa ngi suma biir mbokk yi Bawol Bawol, ndax man maa ngi ak Kër Samba Kane la suma maam nekk. Damay wax ci Tapha Tine parce que Tapha Tine dafa bokk ci mbër yi gën a professionnel. Bi ñu amee moom contrat, bàyyi signé moom contrat, depuis boobu ba léegi lépp lu lutteur di laaj mi ngi koy respecté à la lettre, ànd ci ak ñi koy accompagner, muy les frères Thioune. Vraiment ñu war ko féliciter, war ko encourager, ay mbokkam ak ñëpp xam ni Tapha Tine c'est un professionnel. Tey boo xoolee les trois derniers combats yi Tapha Tine def yëpp, Baye Ndiaye moo ko tëgg. Bi ci jiitu combat ak Boy Niang bii notre frère Thialis tëggoon. Moustapha Tine suba ci altine bi bu ñëwee ak manager bi, li ko bàyyi dese woon ci reliquat jusqu'au dernier centime, suba ci altine dina ko jox, fay ko ba intégralité xaalis bi yëpp wecc. Ama Baldé ak Gris Bordeaux moom ñoo ma bàyyi loolu, xam naa ne am na lu këf bu yàgg pendant 6 mois. Beneen bi ci des, le grand serigne de Dakar may na leen ñaari terrain, muy Balla Gaye ak Tapha Tine. Semaine bi bàyyi dina leen jox héritage boobu xam nga. Beneen bi ci topp, Moustapha Tine dina am salaire pendant 6 mois de 500 000 francs pendant 6 mois. Beneen bi ci topp mooy
muy
Di nuyuwaat aussi sa soxna, sa staff yëpp, di wax ne xam nga lii nga ma defal man suma soxna, kontaan naa ci quoi. Maa ngi lay remercier quoi, di la wax ne ndam li na la jiitu quoi. Di santaat ñëpp daal Modou, parce que combat bi ñu ci jàpp taxaw bi dafa bëri.
Mais léegi da ngay takkal, da ngay takkal Balla, da nga jug takkal Balla ceinture bi.
Ku mel ni maire maire bu Medina, ñu ngi koy gërëm aussi.
Waaw.
Daouda Faye maa ngi koy gërëm, nekk PDG
Daouda Faye.
Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax. As du xamal. Waaw, as mouvement ak sponsor yi ah. Super Adja Cobra. Ñu ngi lay nuyu. Waaw, képp ku jàpp ci combat bi daal ñu ngi lay gërëm di la sant di wax ne vraiment kontaan naa trop.
Ceinture baa ngi nii. Balla. Waaw. Waaw. Macha Allah.
Dañu sonn ci ñun,
Waaw.
waaw, GCR dégg naa leen, Fallou Ndiaye, ñoom Daouda Djibi, ñoom Presse, voilà, promoteur yëpp quoi, wax dëgg yàlla.
Ñoom petit.
Voilà, ñoom, waaw, di remercier ñoom ñëpp, Bada Dione, Daouda Sarr, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
Ndeysaan.
Voilà, waa marché central quoi.
Macha Allah. Macha Allah.
Mais bàyyi ñu ngi lay tàllal loxo seen suñu école de lutte Balla Gaye bi yëpp. Pour booy yi nga xamante ne wax dëgg yàlla saison bii dañoo def saison bu baax ñoom ñëpp macha allah, di la tàllal loxo nga tëggal ñu combat yu baax ndax ay xale lañu aussi tamit topp suma ginnaaw ñu jàppalante. Donc bëgg naa nga wutal ñu combat yu baax. Jërëjëf.
Gris Bordeaux, Tapha Tine mi ngi taxal Balla ceinture bi, mais looy wax sa mot de la fin?
Wax mais dañuy sant rek, li lu rafet la.
Waa taxaw.
Dañuy am mbégte rek.
Waaw.
Macha Allah.
Bismillah.
Dañuy am mbégte.
Waaw.
C'est ça le sport.
C'est ça le sport. La ceinture de l'empereur.
Mais empereur nekk du caaxaan.
Non, day caaxaan.
Chaque fin du mois nga laal.
C'est ça.
Champion waxal bëgg nga laal champion.
Non, empereur boo paree nga nelaw moom. Boo paree nga abal moom.
Aja Gris, loo wax?
Waaw, mais Modou, li mooy sport ah.
Waaw.
Dañuy wax ni sportif dafa war a nekk, dafa war a am xol bu yaatu. Sportif ba ko nekkee rek nga war a nekk ku ñàkk ci ñaan. Modou, la moo tax combat bi ñu ciy sant di ci gërëm, parce que combat bi combat bu yàgg la. Combat bu duré 2 ans nga xam ne tey bu ñu ci amul woon tey dañu war doon accompagner, dafay métti. Te ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Seck di président Jaraaf Modou, ku mel ni Cheikh Seck di président Jaraaf, dafa ma jàppale taxaw sumay supporter.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga ku mel ni Bamba Fall, maire de la Médina, dafa taxaw sumay supporter. Ku mel ni Youssou Dia, Youssou Dia Jaraaf, xam nga maanaam ñu ma jàppale ci combat bi, dañu ma taxaw sumay supporter. Pape Matar Lo, Pape Matar Talibé Cheikh,